Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Walf Quotidien xëy ay àndandoo njiitu réew mi Macky Sall ci coalition Benno Bokk Yaakaar ba léegi xamaguñu fu ñuy taxaw, xamaguñu ban tànk la ñu jiital gannaaw coow li ne cooboy ci troisième mandat bu njiitu réew mi Macky Sall mi lettagul, fireegul askan wi, waxagul waaw, waxagul déet. Yéen cabinet loolee nag jur jiixi jaaxa ci ay farandoo njiitu réew mi Macky Sall, ku mel ni Idrissa Seck ak Moustapha Niass ba ci Aminata Mbengue Ndiaye. Waaye nag Pape Maël Thiam ci Walf Quotidien xamle ne ñoom njiitu réew mi Macky Sall ci waxtu wi le amaguñu plan B, plan C ni plan X, benn plan rek la ñu am, mooy candidature njiitu réew mi Macky Sall ci élection présidentielle yu 2024. Yéen cabinet 24 heures ne Sénégal ak tolluwaayam ñëpp a ngi ci liberté provisoire, kenn moomatul sa bopp ci waxtu wi le. Yéen cabinet 24 heures moo ñu ko yeggee ni réew mi di doxee ke yoon na muy doxee. Yéen cabinet 24 heures dox wutali Assemblée nationale. Mamadou Lamine Diallo, député la ca pencum ndaw réew mi, jàpp ne waxtu wa jot nañu jëlee loi gi nga xamante mooy règlement intérieur bu Assemblée nationale, ndax méngeetul ak la ñu liggéeyee ci Assemblée nationale. La mu gis moo ne daal lu bëri daanaka manqué na ci Assemblée nationale, te bile règlement intérieur moo leen ko yóbbee. Yéen kaabi di Alerte quotidien ne jaaykat yi bañ ne lànk ne duñu wàññi njëg yi, yóbbee na leen tey ñu teg leen loxo. Yéen kaabi ne ñu bëri ci ñoom ci jamono ji mënatuñoo jaay, nguur gi taxaw na tembe ngir buub seen njaay. Bokk na ci tamit jaaykat yooyu le ne xel xalaatul ñu mun a jëfee njëg yi. Yéen kaabi ne nguur gi caaxaanatul ci jamono ji, jël na matuwaay ya ca war bu ñu sukkandikoo ci Alerte quotidien. Yéen kaabi di Libération ne moo wax leen ne ci jamono ji nguur gi tàmbale na fippu ci jaaykat yi, lu toll ci 200 jaaykat ak juróom-ñaar yoo xamante ne woolu nañ leen gannaaw contrôle ga ñu def. Lu toll ci 400 jaaykat ak 84, 85, ñoom la ñu jot a saytu ndax jëfee nañu li nga xamante ne moom la nguur gi santaane ci njëg yi am teet. Yéen a ne ñu bari ci ñoom jëfee wuñ ko, ba tax na teg nañu loxo seen diwliñ, seen suukar ak seen ceeb ak soblek yeneen ak yeneen. Libération ne ci jamono ji nguur gi gën na jël dogal. Yéen a bi di Sud Quotidien dogal googee sax jëm ci mun a daganal njëg yi. État bi moom accéléré na cadence bi, daanaka soobu na ci liggéey campagne jëm ci contrôler njëg yi. Door nañ ko démb ci altine ji, fas yéene ko wel ci Ndakaaru ak fépp ci réew mi. Yéen a bi ne waa service régional de commerce tàmbale nañoo teg loxo lim bu takku ci ay maanaam njaay yoo xamante ne dañoo mëngewul ak njëg yi. Yéen cabinet ñay jaayee lu leen neexee, ay daan mun naa tegu ci ñoom, seen kado seen kaso xëj na ci. Yéen cabinet di Réew mi quotidien ne wàññi njëg yi ak i tamit commerçant yeeg jafe-jafe yiñ ci am, ñu bari ci ñoom ne la ñu jot a stocké daanaka xel xalaatu ñu mun koo jaay ci jamono ji ci njëg yi nguur gi santaane. Yéen cabinet bu ñu deful ndànk, njaay mi mun na sooxe lool fi lekk ay fan. Direction du commerce intérieur moom teg nañu loxo lim bu takku ci ay marchandises. Yéen cabinet di Les Échos di ñu dégtal lu toll ci 10 sambabo ak ñett yoo xamante ne dañoo ngannaayu ba dëgër song ab magasin Auchan foofe ca Mbaaw. Yéen cabinet ci jamono joojoe nga xamante ne takk der ya ne ca pôle urbain bu Diamniadio jot nañoo fàggu ci sambabo yu bëggoon a song pôle urbain bu Diamniadio. Yéen cabinet yooyu de sambabo yi seen ngannaayu dëgër ak seen woto 4x4 la ñu yoroon, jot nañoo song sax ab kër goo xamante ne ak couple métis moo fa nekk ca Diamniadio. Waaye nag bokk na ci gendarmerie rek nañu taxawee ba gantal seeni pexe, jot nañoo sax daaneel kenn ca sambabo yooyu le, am ñuñ ca jot a teg loxo, ubbi nañ ceeb enquête mu ngi ci Les Échos. Yéene kabi di Le Quotidien génnagul pôle urbain bu Diamniadio, mbirum bandi dëggantaan la. Yéene cabinet grand bandi moo feeñ démb ca Diamniadio, ñu ngannaayu ba dëgër bëggoon a song zone industrielle bu Diamniadio. Yéene cabinet yooyu le samba boy am na kuñ ca jota boom mu ñàkk bakkanam. Yéene cabinet di Enquête mu ngi ñuy enquêtal gaynde yeeg wàccaayu mondial bi, nees mun a def ngir wane football bu xereñ lool ci waxtu wile moom la gaynde yi di waajal. Yéene cabinet ci wàccaay googe Vox Populi ne seen tàggatu bu njëkk jot nañ ko amal ci 18 gaynde ya teewagum ca Doha, feggoo nañu ko Aliou Cissé. Yéen kaabi di Stade mu ngi ñuy dégtal yi tamit Sadio Mané, naka la ñuy footballé te Sadio Mané du bokk ca match ba, doon laaj bu sampu la, point d'interrogation la ci Stade. Yéen cabinet Crépin Diatta ak Pape Makhtar wala boog Elimane mun nañoo wutu Sadio Mané. Bokk na ci tamit Cheikh Sidi Ba jàpp ne système de jeu gi fi ne buñ ko mukk soppi. Waaye nag Aba Talib Fall gis na ne football kat gu xereñ bu tolloog Sadio Mané moo amul ci bile équipe nationale. Walf Quotidien xëy dalal Ismaïla Sarr Ne fan yi nelawatul ba yandoor, ma ngay seetaan ay vidéo Sadio Mané ngir jéem a toppandoo wala boog taxaw Sadio Mané ca terrain ba. Mu ngi ci yéen kaabi di Walf Quotidien. Yéen kaabi di Suñu Lamb xëy géewal ñaari mbër yi ñu ngi lam-lame seen combat. Arona Fassal di coach bu Lac 2 jàpp ne combat war na mën a dox ci diggante Siteu ak Lac de Guiers 2, ndax combat la gu yenu maana. Ñu ngi xaar ba xam balaa saison bi di jeex ndax dañ ko taxawalam déet. Li ci kanam rawi li gët, mbokk yi, ak fu ñu jeexale xëtu yéen kaay tënk la woon, dañ ci dikkat incha Allah na mu gën a yaatoo ci xibaaru digg bëccëg gi. Seydina Omar.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.